وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نذير للمؤمنين إنك الهادي البشير.
Barke Borom Tuuba. Waju nabiyal muntaxal mujamali ahsanu min kulli muniril mukmali. Waju nabiyil muntaxal mujamali ahsanu min kulli muniril mukmali. Ahmaduna al muxtaaru nuuru naasi mawlido musaasiwul xanaasi.
Ñoo ngi leen di nuyu, di jiital nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mountakha, xalifa général kulu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général des Baye Fall, ak njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Daayira Yastabsiroona bi Nihmatin bu Angleterre, si njiitalu Baye Dame Gueye ak jëwriñ yi mu ko àndal yëpp, ñoo leen di woo si bis bi nga xamante ni bii moom la ñuy amal, muy bisub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bis bi nga xamante ni bii moom lañ fas yéene woote ngir feeñal liggéeyub sëriñ bi fii si Angleterre, muy Cheikh Ahmadou Bamba Day. Ñu fas yéene ko am le 17 juin, incha Allah, di si woo waa àdduna bépp. Bis bi, Cheikh Ahmadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadr di porte parole yoon wi, di jëmmi Cheikh Mountakha, di ay loxoom, di ay tànkam, moo fas yéenee teewe bis bi. Kon ñuy sàkku si mbokk taalib yëpp rek xam ne ñu xam ne kon Cheikh Mountakha moo fi war a teew, ndax fépp Cheikh Ahmadou Bachir teew rek, Cheikh Mountakha moo fay teew.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Najjil hiyaalal Mustafa bahda salaa maa salaamin hidahumul xulaa. Loolu mooy sixaaru Yastabsiroona bi Nihmati bu UK, nga xam ne mooy turu fédération bu UK, te bayit boobu mooy suñu sixaar. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di baalu wàq, di wax ne ñoo ngi wax ci turu ahlu Mbàkke ak ahlu Mbusoobe yi nekk fii ci UK. Xam naa bu ñu limee juum, kon ñu xamee ko noonu. Di wax ne dañoo sàkku ci man ma wax ci turu fédération bu UK, nga xam ne moo taxawal bis bii nii te muy amee fii ci Birmingham, nga xam ne ñoom ñoo ko war a taxawee ren bu soobee Yàlla. Année yi ci topp, yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo bokk fédération bi jël seen wàll. Bu ñu waxee fédération bu UK, ci liste bi ñu ngi tàmbalee ci Touba Liverpool, Touba Leicester, Touba Bristol, Touba Leeds, Touba Birmingham, Touba Oxford, Touba Sheffield, Touba Scotland, Touba Manchester, Touba London, Touba Crawley and Brighton. Ñooñu mooy 11 daayira yi nga xam ne ñoo tënk fédération bu UK. Di wax ne bis bii nii ñoo koy amal, te ren ñu koy fas yéene defalee fii ci Birmingham.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Muslims, sisters and brothers in this gathering, I'm saying assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. My name is Sohna Sainabu Njai, Jewriñ Touba Tawfekh, Birmingham. We're here today in this gathering to make an announcement about the upcoming Sheikh Ahmad Bamba Day that we'll be celebrating, inshallah, in Birmingham on the 17th of June. I'm here representing all the women in Birmingham, in UK, all over Europe, America, everywhere where there's a disciple of Sheikh Al Khadim. We're calling all the women to this upcoming event. You all welcome to the event in Birmingham, inshallah Rabbi. We urging all the women to come in and make sure when they're coming in, as it is an Islamic event, we urging all women to be decent, make sure that all the clothing are in line with Islam, because it's an Islamic event. I know our Muslim sisters, we all want to look good, but we can still look good by covering our heads, making sure that all the outfits are decent, in line with the day. Inshallah Rabbi, we calling every woman, women, ladies all over UK, Europe, America, Africa, everywhere, and telling you that you all welcome, inshallah Rabbi, and praying for Allah subhanahu wa ta'ala For all of us to witness the day, inshallah Rabbi, and hopefully we praying in the name of Sheikhul Hadim as well that it will all goes according to plan, inshallah Rabbi. So you all welcome to Birmingham, inshallah, on the 17th of June at Al Mirage Banqueting Suite at Small Heath. Thank you very much. Assalamu alaikum.
على الذي تسر أغرادي هدمت باطلا بخط قد قبل وفر إبليس وعن دري كبل أمدا حسن الورى مجملي لي خلد الحسنى.